Alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di rafetlu teewaay bi, di ci am mbégte lool. Gis nañu ne li koor gi di xat-xat, mbooloo mi wuy si nañ. Ba xëy na sama kàddu man kàddu cant rek lay doon. Bu ko defee, ndax dafa mel ni li ëpp solo ci liñ doon wax, wax nañ ko ba noppi, ndax Serigne Cheikh Fatma moo doon wax ci turu association bi. Wax na itam solo yi li tax ñu tuddee Soxna Bali, wax joo xam ne taamoon nañ lool délégation bi jóge ci soxna si dégg ko, ndax kàddu yu am solo la, yu am màndarga la ngir wane li tax ñu tànn ko. Ñi ngi am mbégte itam ci kàddu yi ñu fi dégg yépp, rawatina kàddu yi sëñ Fallou yi mu daaneele. Gàtt na waaye am na solo. Ni mu ko waxee rek, association bi yàgg na lool, depuis 2009 la woon. Bii mooy 10e édition bi ñuy joxe ay ndimbal ak i azaka. Yàlla dogal nag ñu defe ko ñaari yoon, bii mooy ñaareel yoon ñu di ko defee fii ci Massalikul Jinaan. Kon suñu cant mooy ñu jëmee ko ci tàmbali bi Sëriñ Muntaxa, ndax Yàlla dogal na bokk na ci ñin tànnoon tudde ko fi, mu yebal ci yooyu jamono, te boobu sëñ Sidi Muxtaar a nga fi, mu yebal fi sëñ Cheikh Ibra ak sëñ Cheikh Khadim. Boobu ba léegi nag du ñu dañ di ko tuddee ay nit yoo xam ne lañ cay jublu rek mooy wane ne ñii ñu mat a bàyyi xel lañ te ñu mat a roy lañ, ndax lii ñuy def te mooy social, ñu ciy bay seen waar lañ. Loolu moo tax ba mel na ni ñu baree bari ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax bañ koy tàmbali, li ñu doon waxtaane fii tey di finance islamique, booba taxagul mu demee nii mu fi demee. Aw tur rek la ñoo xam ne xamuñ sax lu muy tekki. Yàlla dogal na léegi li ci xew yépp xew ci. Li nga xam ne mooy zakkaat ak waqf itam, bañ koy wax ñenn ñi sax xamuñ luy waqf. Asaka it Yàlla dogal na ñooy jëkk, mooy association bi ko jëkk a taxawal fii ci Sénégal. Kon mu mel ni wàllu social nii lañ ko tàmmoon, ni ko sëñ Fallou waxee rek, ne lu mu gën a bari dafay baax, ndax mbooloo mi dafa bari te aajowoo nañ ko. Kon ay association ak i mbooloo yi taxaw di liggéey ci social ak azaka, lu mu gën a bari baax na, ndax loolu moo doon sunu jublu. Sunu jublu moo doon rek wane aw yoon ba ñu xam ne lu mën a nekk la. Ku ne nekk nag boo ñëwee dolli ci sa la nga ciy dolli. Yàlla dogal na Serigne Bassirou Abdou Khadir bokk na ci jotaay yi am solo yi nga xam ne moom jiite woon na ko ci yi ñu doon def César, daa di ci jàpp itam jàpp gu am am solo. Kon daanaka sama kàddu rek mooy sant ñi ciy jàpp ba mbooloo mi yépp xam ne li ma ko daan waxee léeg-léeg nga jox nit muy mu di sant, ma ne ñun amuñ ci cant. Maa ngi koy waxaat fii itam, képp koo xam ne jox nañ la fi dara, Xaadim joxu la ko, ndaw la rek luñ jox mu jox la. Kon ki mat a sant mooy kooka, donte xamoo ko, waaye nun ay lantinoor lañ rek, dañuy joxe liñ ñu jox. Loolu itam lu mat a xam la, ndax léeg-léeg boo mooy nit ñi jaawale ko, defe ne man maa leen jox te joxuma leen. Loolu dama bëgg itam ñu bàyyi xel bu baax. Mbooloo mi joxuñ leen, mbooloo mi ay lantinoor lañ leen, ñu joxe ñu joxe. Seen àq la it, ñi ñu koy jox seen àq la, ñoo ko moom. Yàllaa leen ko sédd, ñu moom ko, ñu war leen ko jox. Kon bu ñuy sant nañ sant suñu borom, waaye ñun ñi nga xam ne nag ñoo na koy jox moom, faaw ñu sant leen ñun, ndax mënoon nañ koo jaarale feneen, mënoon nañoo wóolu keneen. Waaw, kon tey it duñu am ci tuyaaba ji, ndax jottali gi itam ñun tuyaaba la ci ñun, tuyaaba ji jottali gi ci la bokk. Kon ki ñuy jëkk ñi ngi sant bu baax, ni ma ko waxee woon, ñi ci jàpp ñëpp. Ki ñu ciy jiital mooy président de la République. 2 at yi ñu weesu jàpp na ci jàpp gu wér a wér, jaare ko ci Serigne Makhtar Diène. Wax dëgg Yàlla, surtout ren gën naa taxawaay bi gën naa am solo. Kon ñi ngi koy sant, di sant Serigne Makhtar mi mu nu booleel ba nga xam ne itam dox na ci lim ci war a dox lépp. Jël na 10 tonnes yi ceeb, boole kook ab lim ci bu am solo ci xaalis boo xam ne nii jàppe na ko ci liggéey bi. Waaye ñi ngi sant itam waa naka jekk Sëriñ Seck bu C3S ak Sëriñ Ablaye Dia bu Sénico. Di sant itam sëñ Cheikh Awa Balla mu sëñ Moustapha Bassirou, bokk na ci ñi nga xam ne naka jekk bañ tàmbalee mbir mi, mook sëñ Moustapha mu sëñ Gaynde Fatma, sëñ Moustapha Assoubri, ñooñu bokk nañ ci ñi ñu gën a jàppale. Defe naa ne sëriñ Cheikh sax yebal na fi, sëñ Cheikh Awa Balla yebal na fi sunu sang soxna Mbène. Ñi ngi sant itam Alaaji Mbàkke yi fay mii toog ci sunu wet. Waaw, dëgg la, woo nañ ko mu toog nii, mu mel ni barab bee tax, waaye déedéet, maanaam jàpp gu mu jàpp ci liggéey bi la, jàpp gu wér a wér a wér wér goo xam ne tax na lu buñ mënoon benn tey mën nañ fukk. Kon nag loolu faaw ñu seereel ko mbooloo mi. Asakaam bokk na ci association bi, bokk na ñi mu ciy jox. Loolu maa ngi koy seereel ñëpp. Ay asakaam bokk na ci association bi, bokk na ci ñi nga xam ne da leen jox asakaam. Kon nag loolu ñu di ko seereel mbooloo mi. Ba tax na wax dëgg Yàlla bi ñu boobaak léegi, ni ma ko waxee woon sànq rek, lu ñu doon def yokk na, te loolu moo tax taxawaay yu mel noonu moo tax. Kon nag moom it ñu ngi koy sant bu baax, di sant itam sunu partenaire boo xam ne ba ñu tàmbalee liggéey bi di mu doon ab xalaat, ñooñ ci jàppale, muy waa Banque islamique BIS. BIS bi mu doonee xalaat rek, nga xam ne ay gént la, waa ay gént rek la woon. Buñ demee bañ mën cee teg loxo, waa BIS la. Kon loolu itam ñi koy seereel mbooloo mi, naka jekk lu mat 10 at ak nangam a ngi ñoo ko ànd ak ñoom. Kon loolu taxawaay la boo xam ne faaw ñu seereel ko mbooloo mi yépp. Am na ay jëmm yoo xam ne su ku mel ni sëriñ Dame Babou ak sëriñ Moustapha Babou mi ngi fii ci jotaay bi, ak sëriñ soxna si doon wax léegi teewal fi ministre bi muy Cheikh Aïda Lo. Diggante daaw ak ren asakaam moom itam da ci jël lu am solo di ko jox waa ak ku ñuy wax sëriñ Papa Guèye. Xëy na mën naa bañ a bari, waaye ñi koy def dañuy wane aw yoon rek. Sëñ Fallou Mané itam kenn du ko fàtte, ndax ci ñi nga xam ne nii naka jekk ci ñi jàpp ci bara ci liggéey bi la dinu jàppale. Ni ma koy far waxee ci sama daara ja nga xam ne maa ngi koy tabax fële ca Touba itam, waxoon naa ko fii daaw, bokk na ci ñi ma gën a jàppale ci daara jooju. Kon ñi ngi sant ñëpp daal, waaye di fàttaliku nag ñi nga xam ne itam ñoo ci daa jàpp te Yàlla dogal ñu génn àdduna. Jotaay yu mel nii faw ñu fàttaliku leen. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lañu fàttaliku, di leen sant te di leen ñaanal sunu Borom dolli yërmande ci ñoom ak njëggalam. Soxna May mu sëriñ Modou Fati Xari, njabootam a ngi fi toog ak i xaritam ak i wëllëreem, waaye itam sëriñ Xaasim Mbàkke Landang, waaye itam sëriñ Sidi Diop Ablaye Takko. Waaye am na keneen koo xam ne daaw waxtu wi mi ngi woon ànd ak ñun fii, mu di ko wax sëriñ Moussa Sarr. Yal na ko sunu Borom defal njëggal ak yërmande. Moom itam ci ñi daan jàpp ci barab bi la. Waaye ñi ngi sant di ko seereel jëwriñ ne waa barab bi, muy sécurité bi, muy wàllu ñu yor wàllu organisation, sëñ Modou Mbaye Samb, sëñ Babacar Mbaye ñoom, sëñ Abdou Khadir ñoom, ñoom ñëpp jàpp nañ ci mbir mi, boole waa sécurité ñoom commandant ñaar ak mboolem ñi ne ci diwaan bi daal. Gis nañ ne ñoom ñëpp jàppee nañ ni mbir mi seen mbir la, ñu ciy taxaw taxawaay bari bu am solo. Kon nag ñu ngi la koy seereel, ndax xam nañ ne loolu suñ ko dee def sa taxawaay lañ gis rek ñu roy ci yow. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Def naa kàddu gi mën naa yam foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.